أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi ñuy déglu ci gox yu fasantikoo yi, ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ak yéen ci seen huitième numéro ci seen jàng Laxdari. Suñu bind bi passé, ñu ngi woon ak yéen ci conséquences yi nga xam ne yéexee tuub am na ko. Tey nag ñu ñëw ci beneen tomb boo xam ne ba léegi Abdourahman mu ngi koy bàyyiloo xel yow mi nga xam ne yaa nekk mukallaf. Moo tax mu wax ni wa yajibu, dana war, alayhi, ci mukallaf, xifzu lisaanihi, mu wattu aw làmmiñam. Ci lan? Minal faxshaa'i, ci wax ju ñaaw, wal kalaamil qabiixi, ak wax ju bon, wa aymaani talaaqi, ak ngéñ ci fase, wantihaaril muslimi, gëdd ab jullit, wa ihaanatihi, ak di ko doyadal, wa sabbihi, ak di ko saaga mbaa di ko ŋaññi, wa taxwiifihi, ak di ko ragalloo, fi gayri xaqin, ci loo xam ne du dëgg, shar'in, te du yoon. Mu ne ginnaaw bi nga majeure ba noppi, war na ci yow nga sàmm sa làmmiñ. Làmmiñ nag nekk lu tuuti waaye lu mën a yàq. Lu baax rek mën nañ wax ne làmmiñ moo ko baaxal, waaye lu yàq ko itam mën nañ wax ne làmmiñ moo ko yàq. Danger bi mu danger moom làmmiñ moo tax gis nga fi ko Yàlla denc. Làmmiñ, ñi mu bokkal bopp ñépp ñaar lañ, moom rek moo fi nekk benn. Ñaari nopp nga am, ñaari gët, ñaari paxi bakkan, ñaari tuñ, ñaari siñ, waaye làmmiñ moom kese la. Te Yàlla dugal ko fi mu ko dugal ba noppi, jël benn mur defal ko muy ñaari siiñ, 32 dents, siñum kaw ak siñum suuf. Waaye itam doyul, mu jël ñaari tuñ muuree ko ko encore. Moo tax cër yi nekk ci yaram yépp, saa bu ñu xëyee dañuy ñëw ci làmmiñ muslu ci moom, ndax lu ñu def rek làmmiñ daf cay jouer rôle bu am solo. Moo tax Aboubacar daf naan toog xëcc làmmiñ bi di ko dóor, di ko mbugal. Benn bis Omar fekk ko fa, ne ko: "Waa Aboubacar, li ngay def lan la?" Bi ñu demee ci yonent bi, Omar daal di wax yonent bi ne ko: "Man day fekk na Aboubacar mu jàpp làmmiñam bi di ko mbugal." Yonent bi ne: "Wax na dëgg, ndax làmmiñ day ñi dugg safara ñi ci ëpp lu ñu wax ci seen làmmiñ moo leen dugal safara." Saad laaj ko ne ko: "Waa yonent bi, ndax ñun li ñuy wax ci suñu làmmiñ dañu koy toppee?" Mu ne ko: "Waay waay Saad, yaa feex waay, xanaa xamoo ne ñi ëpp ci ñu dugg safara seen làmmiñ moo leen fa dugal?" Moo tax tubaab di wax naan il faut remuer la langue sept fois avant de parler. Olof di ko léeb naan wax balu fetal la, su xasee ba génn bal boobu mënatoo koo delluwaat. Kon làmmiñ mi ngi noonu ak danger bi mu danger. Looloo tax làmmiñ boobu nag faaw nga sàmm ko, ndax léeg-léeg nga wax ci kàddu, kàddu googu yóbbu la ba dugal la aljanna, waaye léeg-léeg nga wax ci kàddu, kàddu googu yóbbee la ba dugal la safara. Buñ la laajoon suux bu gën a baax ci yaram, mën ngaa dem dagg làmmiñ indi. Buñ la laajee itam suux bi gën a bon ci yaram itam, mën ngaa dem dagg làmmiñ indi. Sa làmmiñ bi nanga ko wattu. Léegi nag ñun dañoo joyal suñu làmmiñ yi, joyal ko ci tuumalante, joyal ko ci wuññante secret. Ku nekk di wax sa secret moroom, ku nekk di weer sa moroom à travers les réseaux sociaux, ci internet bi. Mbokk yi, nañu bàyyi xel suñu làmmiñ yi, nañu ko wutal ay frein. Làmmiñ moomu nag, Abdourahman ne la bul ci wax wax ju ñaaw, bul ci wax wax ju bon, bul ci saaga, bul ci tuumaal nit, bul ci jëw, bul ci fen, bul ci ngéñ, ngéñ ci fase. Maanaa nga géñ ne waat naa ko ci sama fasem jabar. Xam nga géñ déjà waat, yonent bi dafa wax ne man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw la yasmut. Képp kuy waat na nga waat ci Yàlla wala nga noppi.
Kon nga yëg ni amoo sax droit di waat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li muy foor foor. Amoo droit di waat ci sa sëriñ. Amoo droit di waat ci benn mbindeefu Yàlla. Soo demee bay waat, waatal ci Yàlla. Soo munta waat ci Yàlla, na nga noppi. Léegi-léegi nag nga dégg nit di ko wax, ma ñëw sa kër, añ bi xaw a naajee wala añ bi saf xorom te sa soxna togg ko, ma ni ah, man day bés bu ko sama soxna defee ma fase ko. Donc ngiñ na, géñ naa ci sama fasem jabar. Fase moomu dafa am ci la ma ko aj, te ci la ma ko aj mooy bés ñëw rek ba sama jabar togg mu saf xorom mbaa mu naajal añ bi. Saa bu loola xewee, fase ma dañ koy ajji. Su ma ko xamee, ñàkk naa sama jabar. Su ma ko xamul itam, ñàkk naa sama jabar, ma continuer di njaalu ak moom ndax nekkatul sama jabar. Waaye su fekkente ne nag man mi aj fase gi ci loolu aw ma soxna, su boobaa itam duñ ko compter, ndax bala ngaa fecc da ngay fas ba noppi. Su fekkee itam da nga ko aj ci loo xam ne xamuñ ko, xëy ba la, nga ne man day géñ naa ci sama fasem jabar, sama papa mi ngi aljaan, loolu xëy ba la, xamuñu ko. Su boobaa dañ lay ñàkkaloo jabar ca saasa. Kon moo tax yooyu dafa jar bàyyi xel ci wax yu ñuy wax, mooy ngeen ci fase. Gëdd ab jullit itam, rawatina koo xam ne dafay ñëw di ñaan, di sàkku ci yow ndimbal, waay waay bul ko gëdd, waxal ak moom wax ju nooy. Ndax yonent Yàlla Muusa bokk ci ñi gën ci jamonoom, Firawna bokk ci ñi gënoon a bon ci jamonoom. Te ba Yàlla yónnee Muusa mu ànd ak Haarun, ba ñu demee Yàlla daf leen wax waxuulaa lahu xawlan layyinan, wax leen ak moom wax ju nooy, wax ju neex. Moo tax Alquran wax ñu ne waxuulu xawlan kariman waxuulu xawlan lillati hi ahsan. Bu ngeen wax, wax leen wax ju baax, wax leen wax ju ànd ak yar, wax leen wax ju rafet ci nit ñi. Yonent bi itam wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw la yasmut. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm ne bis penc dina am, gëm ne dee am na, gëm ne di nga dekki, waay waay sooy wax, waxal mbaax, sooy wax, waxal yiw. Soo noppee ca wax mbaax ja, soo noppee ci wax yiw ja, na nga noppi. Waaye mbaax kenn mënu ko jeexal, yiw itam kenn mënu ko jeexal. Kon làmmiñ ñu ngi noonu, nañ ci góorgóorlu ci sàmm ko, ne xam lan la ñu war a wax, xam lu ñu warut a wax, te moytu di jëw, moytu di ci fen, moytu di ci saaga, moytu di ŋàññi nit, moytu di saaga nit. Ndax yonte bi nee na shababul muslim fusuqun, saaga nit ku koy def ab kàccoor nga. Te nit dina saaga papaam, saaga yaayam. Ci naka? Ci bu fekkee da ngaa saaga yaayu jàmbur mbaa nga saaga baayu jàmbur. Yëgal ne su ma la saaga, saagoo ma sa yaay, saagoo ma sa baay, waaye man sama yaayu bopp laa saaga, sama baayu bopp laa saaga. Ñun nag saaga dañ koo def loo xam ne dañ naan ñoo ko seq. Saaga kenn du ko seq ak kenn. Nañu moytu saaga, ndax ci wax ju bon la bokk, ci wax ju ñaaw la bokk, ci wax ju sib la ñu bokk. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi Mao TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن